Sa màggal dina gën a neex boo ci àndeek Sans Limites TV. Sans Limites TV, Màggal Touba 2022, dara du la ci rëcc.
Man dañ ma tooxal sama liggéey. Billaahi wal kitaab, dàq ma ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moo tax ñu dàq ma. Kon képp sëñ Abdou Karim boo ma xaaral ma axlaax, sama sëñ bu baax boobu nga xam si lu mu deful baaxul, man maa ko bëgg man sama xol. Sëñ Abdou
Bu jooy de, da ngaa gaaw jooy. Bu jooy de, mu ngi daanu.
Man nag li ma sax tax a jóg tey mooy sëñ Muntaxa. Sëñ Touba aw ma fayam, sëñ Touba aw ma fayam. Te billaahi wal kitaab yi, waxuma la hamburger bi ma fi naan ak banaana coca bi ma fi lekk.
Banaana?
Na lekk naa fi banaana coca ba suur.
Banaana coca.
Fii laa ko lekk. Moo tax ma ni sëñ Bamba ay mbiram dara du fay. Loolu mbégte googu man moo tax tey man ma am xewalu yàqin taw fii di wax ak yéen. Lekk Lekk naa ci ba suur.
Banaana coca.
Instant yi boo gisee sama biir bi dafa feesoon sax, waaye dafa
Looy reer, looy reer tey?
Xanaa sensation.
Nga ni?
Ndoxum sensation moom ma ci naanee rek.
Ndoxum?
Ndoxum sensation bu Ah, bu lee am na bu saf xoom, am na bu saf suukar, mais man boo saf xoom bi laa ci taamu.
Lu muy saf?
Mais sëñ Bamba lépp, waaye sëñ Abdou Karim boo ma xaal ma axlaax, maa ngi nuyu on a dépasse.
Ah, yàlla.
Baye Fall égal.
Waaw, léegi da yàlla.
Lu muy tekki?
Waaw, moo gisee aduna lépp li nga gis yàlla sàkk ñaar la, asamaan ak suuf, ba neex ak naqar, ba ci ñaari yàq yu ñu jógee Ndar. Ndar lundi bi nga fekk Ndar ci ñaari rakk yi ba fi ñu taxaw nii tey bañ julee fajar, am na ñoo xam ñoo juleendoo ci ñaari rakk yi. Ñu ne Baye Fall kontaan nañ ci yow ndaxte ñoo juleendoo jaar bureau ba ca Ndar, ndaxte boo gisee bureau ba ca Ndar moo libéré jaam yi. Donc signature boobu ñàkk signé moo indi maanaam la libération de tout un peuple noir, rawatina tout un musulman. Képp ki ñu ñaan kaay ci mbégte bi mooy noddu, moo waral Cheikh Ahmadou Bamba julli géej ba. Tey nag mun jaaroon nañ fi ci màggal Daaru Xudos bu njëkk bi, dem Ndar, daal di ñëw tey ci màggal gi, rawatina nag di waajal maanaam jàmmalaay ñaari yàkk yi mi deux. Mais nag lenn laay dolli gars yi, ndaxte aduna ñaar la, xeyran yaraxu, xayran yaraxu. Donc ku fi ñëw pour am màggal di nga am màggal, ku def leneen di nga def am leneen. Ndaxte man ba am na diwaan ba ma dugg, ba ma defaree ba pare, c'est tout un conseil, une contribution. Ba ma defaree ba pare ba naa fe 3 heures bay waajal fii, ah, sama portable lañ yóbbu. Kon nag ku ne nang ci bàyyi xel.
Bachir, dañuy dem ci snapkat yi, ñoom dañuy ñëw toog ferenkulaaw yi di snap. Salaamaaleykum, maa leen di nuyu. Seen i hôtesse rafet na.
Jëlaale waaw, merci waay.
Seen i hôtesse rafet na, yaa ñu na. Kan moo dirigé hôtesse?
Man maa ko dirigé.
Yow tur noo tudd?
Man Jaxu Ka. Waaw.
Jaxu, fan nga dëkk?
Man Rufisque laa dëkk. Waaw.
Wax ci wàccaayu màggal gi.
Ah, wàccaayu màggal gi moom ñu ngi si de, wax dëgg yàlla moom. Màggal gi moom macha allah moom. Billaahi waaw.
Mais bàyyi yéen a ngi bàyyi xel digleeg sëñ bi ak li ñu fiy tereeg yooyu, wàllu pose xef ak waayu wàllu cheveux yeeg yooyu.
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel. Ñun moom doxuñu si yooyu moom, lu ñuy tere lu ne dañ koy bàyyi moom. Doxuñu si de, instant li sëriñ bi digle rek la ñuy def, waaw.
Ah, wàccaay màggal gi neex na torop, wax dëgg neex yàlla moom.
Mais paas yi seeru woon?
Paas yi non, seeragul woon na bañ doon ñëw moom.
Ñaata ngeen paas?
3000 rek. Waaw.
Ah, 3000 moom baax.
Baax.
Est-ce que nekkul na ngeen doon daw paas bu seer tax ngeen teel a ñëw?
Non, demeewul noonu sax de, waaw.
Maa ngeen yorul junni boo leen paasee rek, xam boo leen boo yoree 6000 aller retour.
Non, yor nañ.
Nga teel a ñëw.
Sëñ bi jaral nañu loolu moom, wax dëgg neex yàlla.
Ren mooy sa ñaata at ngay màggal, sa ñaateelu at ngay màggal si?
Chaque année kañ maa ngi Tuuba moom, waaw.
Yow lan moo la gën a marqué si moo la gën a marqué, bernde yi wala lan?
Benn yeeg lépp, diine geeg lépp daal ci biir moom, lépp ñu marqué, wóor na yàlla. Màggal gi daal moom macha allah moom jaral nañu lu ne moom. Chaque année dañ koy teewee, ñi ñaan yàlla rek di ko gën a teewee rek, kenn bañ a manqué.
Mbégte mi nag du amul lenn lum doon lu sant, ndax sëriñ bi màggal gi ak sant la ko woote, mooy sant boromam. Kon képp kuy murit wala ngay safo murit gi, li ngay war a def leen dong ak cant dong la. Cant nag bu nu ko waxee, nekkul ne ñëw Mumbaay def la, déedéet, jàng xasida ak alxuraan ak bendeel. Kon loolu mooy li nga xam ne ak sant. Kon na ci ñëpp bàyyi xel. Nekk na nag loo xam ne nañu xam ne lu ci waay ñaan dana am, waaye tamit ku ci bëgg a yàqoo tamit da nga ci yàqoo, ndax léeg-léeg da nga koy gis, léeg-léeg da nga ci gis ñoo xam ne dañuy ñëw ci santuk sëriñ bi, waaye dañ cey rax leneen. Kon nañu bàyyi xel yu mel noonu. Sëriñ bi amul lenn loo xam ne soo ko koy liggéey la nga ciy rax dala, boo ko raxee dana la fa bàyyi.
Kon nañ gën a yokk bu baax a baax sunu, dañuy gën a yokk moom la ñuy ñaan mu gën ñoo defal ak bëgg ci moom. Ndax dañu ko bëgg ba amuñu ci moom sago, wax dëgg. Ba mbëggeel gi nag moom, léeg-léeg dañuy wéet sax di ko xalaat, di tuur ay xeewal.
Fii ñu toog nii daal, maam, bég doo nga ñu fi bàyyi. Ak tamit sëriñ bi, daanaka dama waxtaan ak sama jëwriñ ji rek nga agsi. Mbaaxu ku baax ki ci la nekkoon. Jëmmi Sëriñ Tuubaa, maanaam ni mu ñu yéemee, maam dañoo yéem daal. Waaw, te xam nañ ni moom daal yéeme na, mënuñoo wax. Waaw, waaye daal li la mën a xamal mooy kontaan nañ ci bis bi lool. Te xam nañ ni moom mii lii mu ñu defal, moom rek ñu ko mënaloon, te lépp mat. Bu toon ak moom, ni ko Baye Moussa Ka waxee woon rek, bu toon ak demam gi wolof nasaraani, te kon billaahi ñëpp dem niiraani. Kon loolu daal bu ñu ko jàppee rek mooy ñun ñëpp fu ne nit fàqee fa ci àdduna, Sénégal, Europe, fii ba Europe, ñëpp bàyyeekoo fa ñëw fii ci dëkk bi di Touba. Loolu nag ñi ngi ci santaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Te maam di wax ne na mu ko waxee woon rek, sama tey ju ne day gàccal sama démb. Te loolu ñu ngi ci teg suñu bët, ndax màggal gi ku xool xam ne màggal gi ren gi màggal gu nar a yéeme la, màggal gu nar a yéeme la.
Ndax wisaare mbiru Sëñ Tuubaa moom du liggéey bu ndaw. Te ñun ñii dañoo ñëw pour ñaanal njaboot gi, ñaanal suñu bopp, ñaanal bépp képp ku njaboot daal, képp ku njaboot war ngaa ñëw ñaanal sa doom. Ngeen yokk, ngeen yokk, ndax yéen a ñu yoral suñu lépp. Kon ñu ngi ñaan Yàlla yokk xéewal yi te bésu Sëñ Tuubaa bi di gën a yokk. Kontaan nañ ci yéen. Ñu ngi ñëw nag di jàng ci xasaayid yi ngir ñëpp barkeelu ci, ñëpp jëriñu ci.
Xasida nga toll?
Maa ngi ci Wakkaana ak kan. Bi ma jógee ci Jaalibatu Maraaxib, maa ngi ci Wakkaana. Su ma ci jógee dem ci fusti bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da cee tagg Mariama mu sell mi. Nga xam ne kon nga xam ne Sëriñ Tuubaa pour ñëpp la. Sëriñ Tuubaa du pour murit. Murit mooy képp ku nam ma dem ci Yàlla. Kon Sëriñ Tuubaa du pour kenn, pour jullit yëpp la, pour mboolem, nañu koy waxe, mboolem ku Yàlla sàkk. Ndax bu demee bay tagg Mariama te taggul waajuram, taggul boppam, ndax Mohammed, gannaaw Mohammed, Mariama la ki teg. Kon nga xam ne moom Sëñ Tuubaa ñëwul pour kenn, pour ñëpp a tax mu ñëw. Kon ku muus da ngaa war a ñëw fii ñaan say soxla, ziyaar, jëmmal bés bi, parce que Seexul Xadiim.
Waaw, ñun de moom kontaan rek, ndax sëñ bi moom daf ñu koo jaral, ndax ñun depuis daanaka démb si suba ñu ngi fi, te bëgg nañoo doon nag ay murit saadix. Moo tax saa yu màggal jotee rek dañuy bàyyi suñu yitte yëpp daal di ñëw pour sëñ bi daal. Rus nañ koo ñaan, mais teewaay bi ñu fiy teew daa day fësal mbëggeel bu ñu am si moom rek. Moo tax loolu rek laa mën a wax. Sëñ bi moom mënumaa wax si moom, wax dëgg fa ne Yàlla, ndax lu mu ma defal dafa bëri. Dëgg la, xale laa nag, mais sëñ bi dafa maa defal lu bëri, mënuma ko wax fenn tamit. Waaw, looloo tax.
Ba ma defaree ci benn diwaan ba ma jaaroon.
Loolu kañ la?
Démb ba ma yegsee ba dugg ci sëñ Muntada Mbàkke ci këram Falidu, ba ma duggee ci këram daal ba yeesalaat benn Baay Faal defar jàppukaay beeg yëpp comme ni ma koy defee jumaa Liberté 4 at armeel ya, ba commencé naafila, ba jàng Alxuraan at xasida yi, ba toog di dalu di branché portable pour waajal ñëw fi asalaatul xayri mina nawmi pour mën ziar la ñu yóbbu sama portable. Te loolu mën na ci ñàkk, ndaxte kii ñëw ci Serigne Touba ay yiw kese, amul lore. Musoon naa ko wax ci bésu Sëñ Touba bi kër Kolobaan, waaye ñu nekk ci jàpp ci xidma yi, mu ne ma ko glace yi daa dis déet, ma ko sëñ bi amul li lore, balaa ngay taafantoo fii laa ko jële, 1 plus 1 égale 2 rek. Donc lenn laay dolli gars yi, c'est une contribution. Ku fi ñëw pour màggal, nañ tey loxo yi màggal ci jàmm ak salaam. Ku amul nga muñ, wataw saw bil xàkki, wataw saw bil sabri.
Lan ngay wax sa moroomi jigéen ñi? Lan nga leen di conseiller ci màggal gi, ci yiw bi?
Ah, ñu def liñ leen sëriñ bi wax rek. Nit moom booy ñëw dëkku jàmbur, ñu ne la lañ fay tere lii, danga kaa war a bàyyi te di def loo xam ne tey jii Tuubaa gi boo fi ñëwee da nga war a sol lu yiw, di def lu yiw daal. Soo ñibbee nga doog a continuer nga def, mais fii moom defal lu yiw ba keroog ngay ñibbi rek. Loolu laa leen di wax daal, ñu def lu yiw te liñ leen di tere yëpp ñu bàyyi ko.
Mais sa snapeuse bi, maa ngi lay nuyu snapeuse. Xam nga ne dañuy tere fi ay snap ba xam nga?
Dañ ko fiy tere.
Doon def ni snap bi dañ
Dañ ko fiy tere. Waaw, xam naa ko.
Dama bëgg nga supprimer. Lii sa bakkan nga si teg.
Waaw, waaw. Maa ngi dellu ziar.
Après snap bi nga si.
Waaw.
Lan ngay wax si sa moroom jigéen ñi def ay pose xeef, di def ay cheveux yooyu te dañ ko fiy tere?
Waaw, loolu moom du yoon moom. Loolu moom premièrement li ngay ñaan du nangu, te loolu soo ko defee sax soo jàppee doo am jàpp. Kon loolu moom du yoon moom, du fenex Yàlla nag.
Am nga borom kër?
Man ah, amaguma de. Ah.
Balaa màggal déwén yaa ngi ñaan pour am borom?
Teel na, xale laa de.
Teel na.
Xale laa ba si kanam, waaye dinaa ko ñaan moom, ndax kenn xamul fu muy fëlee. Nañ ko ñaan rek, ñu toog xaar Yàlla def, incha Allah.
Xam nga fi nga taxaw ne dañuy tere ko si Maa ngi gis ngay sinap.
Non, sinap ma, sinap ma.
Non, bul supprimer, yaa ngi enregistré. Yow lii dañ fi tere sinap fii si jumaa.
Bàyyi naa ko, enregistré tuma.
Mais looy wax ci wàccaayu màggal ak say verre rafet?
Neex rek nag.
Mais fan ngeen jógee?
Ñun ñooy jóge ba Mboro.
Mboro. Waaw. Depuis kañ ngeen fi ñëw?
Depuis tey suba.
Paas yi ba seer?
Non, paas seeru.
Dama doon liggéey man, chauffeur laa. Kii travailler les clando, ma wàcc ni damay ñëw Touba, ñun ma doo dem. Man bu Waaw, man leen bu fekkee chaque année ñu dàq ma.
màggal gi.
Man bu fekkee ja xewlu sëñ Touba ak hamburger yu neex ya fa nekk ak saucisson ak pizza yi, bu fekkee moom ngeen may Ak ñaan yu baax yi nga xam sëñ Muntaxa reetaan ci rek, man su ma séenee photo bi rek damaa bëgg.
ñi sàkku boole ko. Si loolu lañ la dàq?
Wallaahi azim.
Maa dem màggal ñu dàq.
Maa ngi koy sàkku murid yëpp, képp kuy aw Baay Faal, sama PME ngi nii. Wallaahi azim, sàccu ma, fenu ma, liggéey rek moo ma tax a jóg. Ñu dàq ma, tooxal ma. Bu fekkoon réew mi réew mu baax la, ah, bu ma toppee section ta section taawaaya lu ñuy wax section de section ta taawaaya moo ko toppoon tey. Xool lii, dañ may fay sama droit d'auteur ndax man damay liggéey. Ah, masuma kii.
Droit du travail quoi.
Sëñ Touba moo tax ñu dàq ma. Kon képp sëñ Abdou Karim boo ma xaaral ma axlaax sama sëñ bu baax boobu nga xam si lu mu deful baaxul, man maa ko bëgg man sama xol. Sëñ Abdou
Bu jooy de, da ngaa gaaw jooy. Bu jooy de, mu ngi daanu, mu ngi daanu. Yéen a ngi bàyyi xel digleeg sëñ bi, yenn colin yi ak yenn wateef yi.
Waaw, ñoo ngi ko bàyyi xel bu baax, ñoo ngi ko jéem a kii quoi, ñoo ngi ko bàyyi xel bu baax.
Yenn tubéy yeeg yenn solin yi warul dugg si jumaa ji.
Waaw, macha Allah, lu wér la, waaw, ñu ngi ko bàyyi.
Wax sa la nga wax sa morom yi, sa xarit.
Waaw, xanaa di encouragé rek ku xamante ne jóg nga ku ci jumaa ji, ni nga war a solo nga xam ko bu baax, xam ne Sëñ Tuubaa moom amul morom. Jumaa ji tamit ñu xam ne moom barab benn barab la, waaw.
إرلام جميع الورى يا آدي الرداء ما تمخنا والقلب من ضرار بجاه أفضل من لله خال جاء ما تمخنا والقلب من ضرار بجاه أفضل من لله خال جاء. Addi Sëñ Tuubaa.
Sa màggal dina gën a neex boo ci àndeek Sans Limites TV. Sans Limites TV, màggal Touba 2022, dara du la ci rëcc.